أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى
Sunu borom tabaaraka wa taala sàmm te yàggal fi Serigne Moustapha mi nga xam ne moo yore daara jooji ci jàngale mu am solo moom yi. Kon bu ko defee dañuy jox Serigne Moustapha Kend mu xamle ñenn ci njabootu lislaam di agsi tey ci jataay bi ànd ko daayira sëriñ sëti Sëriñ Assane yëpp.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi assalatu wassalamu ala asrafil mu'minin sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Barke Borom Touba, barke Cheikh Omar, barke Cheikh Assane Diop. Mbokk jullit yi fi daje, mbokk taalibe yëpp, ci ndigalul sëriñ bi, kon ñu fàttali leen ci njabootu lislaam ak njabootu sëriñ Touba gi ak Seex Sëriñ Touba yi ak njabootu Sëriñ Omar Diop gi fi daje. Ka ca jiitu di sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa général de Mouride, yebal na fi ak njabootu boppam, teew nañ fi akum ñaan. Sëriñ Mountakha Mbacke moom sëriñ Bassirou yebal na fi sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacke, kenn ku ne gis na ne léegi la fi génne. Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, xalifa sëriñ Omar Diop, teew na fi ci suba ba léegi, mi ngi nii àndaat ko ak ñun. Sëriñ Makhtar Diop teew na fi ànd ak njabootu sëriñ Bassirou Diop gépp. Sëriñ Mbaye Khary Diop yebal na sëriñ Malick Diop mu ànd ak njabootu sëriñ Abdoulaye Diop gépp ñu teewal ko fi, di ñaan Yàlla sa borom mu wéral ko te wéral lu. Sëriñ Cheikh Maguette Diop ànd na ak sëriñ Cheikh Malick Diop ak seen njaboot ñu teew fi. Sëriñ Cheikh Ngabou Diop teew na fi, moom it Yàlla suñu borom wéral te wéral nu. Njabootu sëriñ Amar Diop gépp mu mel ne teew nañ suba léegi, ñoo fi ñëpp te ñoo fi mujj, ñu ngi ne suñu ginnaaw toog. Sëriñ Fallou Mbacke ibnu sëriñ Mourtada Mbacke teew na fi. Sëriñ Saliou Mbacke ibnu sëriñ Mourtada Mbacke teew na fi. Sëriñ Sidi Mohamed Mbacke ibnu sëriñ Mourtada Mbacke teew na fi. Sëriñ Khadim Mbacke ibnu sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke teew na fi. Sëriñ Abdou Mbacke ibnu sëriñ Mourtada Mbacke teew na fi. Sëriñ Moustapha Saliou Mbacke yebal na fi sëriñ Mor Mbaye Mbacke mu teewal ko fi. Sëriñ Abo moom sëriñ Abdou Ahad Mbacke teew na fi. Sëriñ Moustapha moom sëriñ Mor Mbaye Mbacke teew na fi. Sëriñ Abdourahmane Niang teew na fi. Sëriñ Omar Mbacke moom sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Thierno Borom Daaru Muxti teewal na fi boppam. Sëriñ Xaalim Lo moom sëriñ Cheikh Lo moom sëriñ Cheikh Abdourahmane Lo teew na fi. Sëriñ Afa Niang teew na fi. Sëriñ Mamou Sarr teew na fi. Sëriñ Adama Salaam ibnu sëriñ Assane Salaam Ndiarème teew na fi. Sëriñ Cheikh Oumy Mbacke moom sëriñ Fadal Mbacke, kenn ku ne gis na ko ci biir tànk bi, teew na fi boppam. Sëriñ Abdoulahi Bousso yebal na fi délégation bu takkoo takk, imam Yaxya an jiite ko, ñu ngi nii ci biir tànk bi. Sëriñ Seexuna Sekk teew na fi. Kenn ku ne gis na ne bi ñu xëyee ba léegi njabootu lislaam gi ak njabootu sëriñ bi ñëpp teew nañ fi ngir wettali sëriñ bi ci bisam bii. Di leen fàttali nag ne xam ne monsieur le maire sëriñ Abdou Mbacké Ndaw, di leen xamal ne monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw, kenn ku ne gis na ne Mor Sow mi nga xamante bi ne moo ko fi wuutu mooy adjoint, ñëw na fi ci teewaayu sëriñ Abdou Mbacké monsieur le maire, ànd ak délégation bu takkoo takk. Monsieur le maire, sëriñ bi mu ne na nga xam ne yow de man nga ndaw, lépp loo xamante bi ne bu fi maire nekkoon def ko ci bis gi, def ko ci bis bi, lépp matale nga ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi la ci sant dina ci gërëm. Bi ñu ñëwee ànd ak délégation bi, wax na ne sëriñ bi ne lii la bëgg, nga ne incha allah day maire li ñëpp mën na fi bàyyi, waaye lépp lu mu daa def ci bis bi dinaa ko jëf na mu gën a baaxee. Kon sëriñ bi nee na sant na la ci loolu, gërëm na. Ñun gis nañ li fi indi lépp, indi nga fi ay baas, indi nga fi ay chaise, oto vidange bi ñëw na, bépp jumtukaay boo xamante bi ne ñi ngi koy soxloo ci bis bi ñëw na. Préfet du département de Mbacké ñi ngi koy sant di ko gërëm. Kenn koy jàpp xam na ne jàpp na ci bis bi, robinet yi fa ñu ñuy tëjee, yebal na fi seetal na yi ñu sotoon ni magal gi ba mu àgg ci jàmm ak salaam, manqué wuñu benn yoon ndox.
Ñi ngi sant bu baax a baax le directeur monsieur le Gallo Ba. Kenn ko xam na ne moom it taxawaayam ci bis bi ak yéeneem ak pas-pasam ci bis bi, ñu ngi koy sant bu baax. Yebal na fi délégation bu takkoo takk, ñi ngi nii ci ginnaaw. Afa Dia moo ko jiite ak Abdoulaye Diop. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bi nga xamante mi ngi koy liggéeyal département di Mbacké. Kon ñoom ñoo fi teewoon, mooy ñi nga xamante bi ne waa Jumaay Tuuba, Sëriñ Jiili Bousso ak ñi moo àndal teew nañ fi. Kon bu loolu jàllee, ñu am tuuti benn dénkaane boo xamante ni ñu ko santoon, ñu jàllale ko. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, njabootu Sëriñ Assane gi, Sëriñ Mbay Mbeng mi ngi ci biir tànt bi, teewal fi waa kër Sëriñ Mor Thioune ak jëmi boppam. Yéen njabootu Sëriñ Assane gi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénkaat, di leen fàttali ne Sëriñ Assane daa wax. Sëriñ Assane daa wax ne yooyu moom benn mbir mu dul Sëriñ Omar, na jàpp ci mbirum Sëriñ Omar mu jolli jëm kaw. Kon yéen taaliba yi, yéen sët yi ak xarit yi ak soppa yi ak am di jàmm yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci liggéey Sëriñ Assane bii nga xamante ni ñoo ko bokk. Sëriñ bi nee mi ngi leen koy fàttali te lim leen ko daa fàttalee, di leen xamal ne liggéey Sëriñ Omar bii nga xamante bi ne moom la Sëriñ Assane daa wax na jolli jëm kaw. Fépp fu ab taalibe mën a ne, moo xam ab sët nga wala ngay ab doom wala ngay ab soppe ci biir kër gi, liggéey Sëriñ Omar bi mooy daa def Sëriñ Omar bi nga xamante bi ne mooy fédération bi. Sëriñ bi nee na bu leen ci kenn man, nee na bala moo soññ kenn ci liggéey Sëriñ Assane bi, la mu ko daa waxee la koy waxee, na ngeen farlu ci liggéey Sëriñ Omar ba noppi. Su ngeen noppee nag, liggéey bi nga xam ne liggéey Sëriñ Assane la, xam ngeen ne liggéey bi Sëriñ Assane ñii la tëddee. Yéen ñi nga xamante bii nag yéen taalibe yi wala sët yi wala doom yi, na ngeen ci góorgóorluwaat bu baax a baax. Sëñ bi nee na gis na jëf yëpp, yéen ñëpp nag sant na leen ci, gërëm na leen, waaye nag ñu góorgóorluwaat ci bu baax a baax, te xam ne kër boo fi gis mu dox, taalibe yi ak doom ya ak xarit ya ak soppa yi ñoo ko doxal. Liggéey bi nag li mu làmboo bari na. Liggéey Porokhane ngi ci, liggéey sëriñ bi nga xamante ne da koy liggéey si biir kër Sëriñ Omar mi ngi ci, liggéey bi nga xamante ne da koy liggéey Sëriñ Basiru ci Sëriñ Mountakha teew ko mi ngi ci. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen ci fàttaliwaat bu baax a baax, ngeen góorgóorlu ci, ndaxte kenn koy xam na ne coordonnateur yi am na ñu nekk Europe, am na ñu nekk Sénégal. Yéen ñiy tukki nekk Europe, da ngeen xam ne fépp fu ab coordonnateur ñëw na leen ci ndigal Sëriñ Assane ak ci ndigal Sëriñ Khalifa Diop, na nga xam ne loolu ndigal la lu jóg, na ngeen nan ko bëggee sas bi. Dañ ne woon képp ku Sëriñ Assane jur sa maam jur sa baay 50 euros, bépp taalibe 30 euros ci liggéey Sëriñ Assane bi. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci biir Sénégal gii, na ngeen waajaatal bisi bu baax a baax. Sëriñ bi nee na danañ waxtaanaat, nit ñi danañ ñëwaat, coordonnateur yi ñu soññantewaat suñu biir, ngeen jàppaat ci liggéey bu baax a baax. Xam naa kon su ma fekkee am na lu ma fàttali, lu ma fàtte, ñeneen ñi fi jaar bu ñëwee fàttali ko. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu, waaye rawatina nag pas-pas bi nga xam ne moom nga làmboo. Mu mel ne ndigal li nga xam ne bawoo na ci sëriñ bi, mboolem fédération Serigne Omar bi danoo mën a waat seede ne yow sa jëmm jooju misaal la ci pas-pas bi nga àndee ci liggéeyu Serigne Assane bi, noonu nga taxawee liggéeyu Serigne Omar bi. Kon yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala dëgëral la, kattanal la. Loolu moom ñoo ngi koy wax ci kanamu kilifa yëpp, di ci sàkku, di la ci sàkkul ñaan. Kon bu ko defee dañuy jox Serigne Cheikh Diop mu sànni kàddu yi nga xam ne moom la daayira sëti Serigne Assane yi tënkoon, joxoon ko ko mu jëm ci mboolem jullit, rawatina mboolem taalibe yi, rawatina njabootu Serigne Assane bi ak bu Serigne Omar bi. Serigne Cheikh Diop mu ne sëti Serigne Assane yi dañoo waxoon ne balaa kàddu gi yëkkatiku, ñoo ngi fàttaliku seen waajur, seen xarit, seen soppe Serigne Khadim. Ne woon ñu ngi sàkku ci kilifa yi bu ñu tolloo fii ku ne def fatiha bu sell, 11 Lixlaas ak yàlla ko Serigne Khadim, ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu taas ñu ci seen barkeem, ndax jàmbaar ju mag la woon ci liggéeyu Serigne Assane bi, àndoon ko ak ñoom.
Rajim.
وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه الذين غاروا في نصرة الدين سيرا عسيسا ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Khalifa mi nga xam ne mooy meneuru daayira bi tey ndawal Serigne bi, ànd ak Cheikh Ibrahima Imam ak Serigne Galas ak mboolem njabootu Serigne Assane Diop. Di leen siyaare bu baax a baax te di leen dalal tey ñaan suñu borom mu barkeel jataay bi ba bépp xaajo bu fi doomu aadama indi suñu borom faj. Mu indi kàddu yi Serigne Cheikh Dieng Diop, mu jógee ci seen waajur ci seen sëriñ, Serigne Naar moom Serigne Assane Diop. Serigne Naar nee na Serigne Khalifa nga nuyul ko njabootu Serigne Omar gi, tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Mbacke Diop. Nee na mu dalal xelam ci moom, mi ngi dolli yaakaaram ci moom, tey fas yéene doon jumtukaayam ci mboolem liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Omar, moo rakkam ju baax ji di Serigne Makhtar, di ñaan suñu borom mu yàggal leen te yëg leen. Nee na nga nuyul ko Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom la fi Sëñ Mountakha bi buntam ci Serigne Touba yónni woon, ñëw na fi léegi, mu nuyul ko Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa yoon bi. Nee na nga nuyul ko sëti Serigne Omar yi, sant leen, gërëm leen ci seen bennoo ak seen mànkale. Nee na nga jël jëmmam jë def ko muy waaraate bi war a dox seen digg ak seen borom ci bis bi nga xam ne loolu la suñu borom di xaar ci moom, loolu la Serigne Assane di xaar ci moom. Wax na ne moom day wàccoo na ak diine, waaye wàccoo na ak mbokk yi. Bi mu fekkee baatub Yàlla bi ci ay maamam, mu dondu leen ci gëm Yàlla ak nangu lu dogalub Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Daana julli te na ko ko lislaam sante ba jamonoy tey ca nam ko mane. Daana woor te na ko ko lislaam sante ba jamonoy tey ca nam ko mane. Dem na Makkatal Mukarrama ngir mottali ji ponk yi diineem. Asaka nag suñu borom def na musta am lu daje, ndax lu masa am jox na ko Sëñ Tuubaa ak mbokk bi. Kon nee na mi ngi leen koy dénk, di ko dénk taalibe yëpp, ñi da ko defal na mu waree te da ko jox ña nga xam ne ñoo ko yelloo. Nee na day jëmmam ji Yàlla defoon na ci moom fu mas a jaar ku ne ci caaxaan dañ fa jóge, bu masaana wax dana ko déglu. Tey suñu borom moo wax ne wa man nu'ammirhu nunakkisu fii xalqi afalaa yaqiluun. Loo gudd fan, gudd fan, gudd fan, suñu borom nee na danaa la jat delloo la ca bind ga mu la bindoon, moo tax xanaa yéen du ngeen xel. Kon nee na lu fi nit mën a am ba lu fi nit mën a mel ba di ko ndamoo te yóbbu ko ci yoonu Yàlla, bis dana ñëw mu rëcc ko. Te su boobaa suñu borom nee na xudduhu fa kulluhu sumal jahimu solluhu rek ca lay mujj. Su boobaa it leen dong moom ngay wax, maa aghnaa anni maaliya halaka anni sultaaniya. Alal ji taxoon ngay xëcc xëcc ak di yëkkatiku tey lu may jariñ. Nguur gi nga xam ne moom laa doon xëccoo, baat bi nga xam ne fu ma masaate moom laa doon bëgg, diine gi nga xam ne moom laa bëggoon di ko def, tey lu may jariñ. Nee na su boobaa it dogal suñu borom dana tàbbi yow te na ko soobee. Ba tax na xel dal na ci yéen, waaye soññe daa mënut a ñàkk, ndax mooy seen jëwriñ ci kër Sëñ Omar. Nee na nga santal ko bu baax sëti Serigne Assane. Nee na nga sant leen ci liggéeyu Serigne Omar bi, ndax moom lañ koy defal. Nee na nga sant leen te soññu leen ci liggéeyu Serigne Assane bi, ci liggéeyu Serigne Omar bi. Fu fi waay mën a ne ko Moustapha Guèye waxe léegi, lépp luñ cay laaj na nga ko def comme nañ koy laajee, ndax lu ngeen ci def rek jëmmam ji ngeen ko defal. Waaye daayira Serigne Assane bii lu ngeen ci def seen bopp ngeen ko defal. Nee na sant na leen nag ci seen liggéey ak seen mànkale ak seen bennoo, ndax noppal ngeen seen baay yi dox ci kanamam, waaye moom it noppal ci. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne seen baay yi seen jaan wàcc na, def nan lañ war a def, dem nan fañ war a dem, wax nan lañ war a wax. Kon nee na lu dul ngeen bennoo, takku, ànd liggéey, di ànd ak ñi ngeen war a àndal, di sol la ngeen war a sol, waru leen. Te it ki nga xam ne mooy yilif ci yéen, muy xàmmee bu baax kilifa ci yéen, ndax yilif ay at la, waaye kilifa ab cër. Saa su ngeen xàmmee loolu rek, fu ngeen nekk, bu ngeen waxtaanee da ngeen jubóo, te lu ngeen sonn songu ngeen ko daan.
Sëriñ bi nee na moom day xelam dal na ci yéen, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, muy njiit ci yéen di seen kilifa war leen di soññu, soññu rek lay def. Waaye xam na ne xel dal na ci yéen bu baax a baax, ndax moo waral lii tey ku fi ñëw xam ne njaboot gi takku nan ànd liggéeyal Serigne Assane ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Waaye mu di leen soññ rek, di leen fàttali ko daan ne jukka yii mi ngi koy wax mu jëm ci àdduna bépp, day yàq jikko. Ba ca njëkk mooy tukki. Boo xamul na nga war a mel, xam yaay kan, dana tax doo sol na nga war a sol, doo mel na nga war a mel. Ba ca des mooy jigéen, dana tax doo dem fa nga war a dem. Ba ca des mooy alal, dana tax doo def la nga war a def. Nee na mu di leen bàyyiloo xel bu baax a baax ponk yooyu. Taalibe yii nag nga xam ne danoo jébbalu ci seen wayjur yi, ci seen jëmm yi dong tax, amul kenn ku jébbalu ci baay di bañ doom. Waaye saa su ngeen leen laajee wala ngeen woo leen wala ngeen liggéeyloo leen te ñëwulu, seeni jikkoo tax. Waaye taalibe yi nangu nan fu dara ne ñoo ko fa def. Ab taalibe yi war naa xam bu baax a baax la ko war ci digganteem ak sëriñam bala ñu ko ko laaj. Nee na su ngeen nangoo seenu liggéey amatul alal, kon lu dul takku ak topp sëriñ bi waru leen. Sëriñ bi wax ne bépp taalibe, bépp sëriñ boo xam ne da ngay commercé addiya, dana la jafe jafe say taalibe. Bu fekkente ne laaj na sos 500 nga am 1000 daan ne saas la ci yow, nee na da tax mu jafe. Ndaxte alayhi salaatu wasalaam mas naa yónnee azaka, kam yónni ñu jox ko asaka ja ba noppi dajale waat ab som ne ko ñoo la ko neexale. Bi mu ñëwee daal ne alayhi salaatu wasalaam lii mooy asaka ji, lii dañ ma ko neexale, dane ko bu ma la yónni loolu doo ko fa am, lépp ci asaka ja la jëm. Képp koo xam ne nag lu la jox nga boole ko la nga am joxe ko, su Sëñ Tuubaa dana la tànnal tàggatal la ñoo xam ne luñ liggéey joxati la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di bàyyi loo xel loolu bu baax a baax te ngeen ànd ko taalibe yi. Sëriñ bi it wax ne ni mu ko alxuraan waxee rek la koy wax. Alxuraan moo ne fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Njaboot gii na nga leen waar, na nga leen xamal seen diine, na nga leen delloo ci Yàlla ci seen liggéey ak ci lu mën a doon, waaye bu leen di asa sekeewu ak di leen toppatu ba lu jeex mu neex. Kon képp koo xam ne yii mi ngi ci yow dana tax sa àdduna du jàpp, ndax ñu jéggal ma waaye lu yàq rek ñàkk ko yàq. Ba ca njëkk mooy ñooñu ñuy woowee buxaaba. Ñaar ñu ànd te Yàlla tax ñu ne ab liggéey la, ku feebar ñu ne dañ ko liggéey, ku wut ba sonn amul ñu ne dañ ko liggéey. Te Yàlla mooy nangu jaam, mooy teg jaam bi lu ko soob. Na ngeen di moytu bu baax a baax loolu. Ba ca des mooy alal. Képp ku alal jaral ngay liggéey lu bon, di jaay lu araam ba noppi di ko def ci lu araam, boo leen daje sa borom da nga ko def. Te it alal du xaraam daganalul ab sëy. Tabax ba nga tabax boo jëndee da nga xam ne ci ni ko xadis yi waxee ëllëg da nga ko teg suufu bàmmeel, dara àddina jóg. Fu waaye mën a ne nag suñu borom moo jóg. Ba ca des mooy jigéen lu yàqu moo ko yàq. Am ni soxna bafi tàggoo ay tukki, di jëli hôtel, di jëli berso, di jëli ay néeg ngir mooy Yàlla, dara àddina jóg. Sëñ bi nee na fàttali ko ak waare moo ko war, waaye xelam dal na ci nga xam ne lii ñëwoon nañu. Nee na ngeen soññ jigéen ñi bu baax a baax ci sëy. Képp koo xam ne da ngay fullaloo jigéen ci sëy, bu ko amul barke yaa ko ko xañ, yaa ko ko teg. Jigéen dañ koy soññ di ko muñ loo te di ko toppaloo, waaye kenn du ne ko nooy def sa sëy. Boo ko ko waxee mu wax la lañ koy def, waaye du wax mukk la muy def. Sëñ bi nag ngeen bàyyi xel loolu ci njaboot yi, ndax kilifa lay lu dul saytu ak njabootam te bañ di wax naan waxul ma waru ko, ndax Yàlla moo dajale nit ñi teg ko ci loosam, mu boole yilif ñëpp, ñii nangu ko ñi gàntal ko, waaye moom cërëb Yàlla bi mooy mu yërëm leen te yiir leen te di leen wax dëgg te Yàlla rek tax. Mu mel ne it ne bis bi Sëriñ Assane ko moom, jamono ju nekk dañuy wax naan li ñuy wax ci moom dafa gàtt. Waaw, daf ci ne dafa am warte fi war sëriñ bi moo ak taalibe yi, te jotaay bi at mu ne benn la koy am. Moo tax da leen di fàttali Yàlla mi leen bokk moom ak liggéey Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moo leen ci àdduna. Waaye Sëriñ Assane xajul loowu ci benn jant. Day am wax yoo xam ne soo ko taggee nit day doy sëkk. Ni Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum waxoon ne tagg yi tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yëpp buñ jëloon benn benn Sëriñ Tuubaa bi mu doy sëkk. Muy wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi siyam. Jukko lépp loo mën tagg rek foofu lay faray ko yow. Sëriñ Assane doy na ci moom sëkk sëkk Sëriñ Tuubaa ne maa ko jur. Doy na ci moom sëkk Sëriñ Tuubaa wax ne defal naa ko li ma defal ñëpp. Ku ne xamoon ne jukkaam, ku ne gis na njabootam, ku ne dégg na ab yëngoo ci digganteem ak waa kër Sëriñ Tuubaa yi. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi soññewaat daayira bi sëriñ Naar Jàkk, Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo mag ci sëriñ Assane yi ak Sëriñ Assane moom sëriñ Naar Assane, Ak njabootu Sëriñ Assane yëpp sant nañ la, di ko seedeel sëriñ bi. Lu mos a am rek ba nga ñëwee engagé wu ba léegi faw xam nañ lañ daan am te Yàlla ak seen jëmm la. Man ñoom ñii nga doon seen baay, ñii nga doon seen kilifa, waaye nga wàcc sa bopp, fu ñu la wax jugal nga jóg, fu ñu la woowee nga ñëw, te lu ne lañ lay wax nga def ko muñ. Bu kilifa gi teewee daan ko seedeel loolu ba nga xam ne ñun day sant nañ sa liggéey. Sëñ Assane, sëñ Assane sant na taalibe yëpp, gërëm na leen, di ci soññu ñëpp nag ñu xam ne bu baax a baax liggéeyu kër gi. Xam naa seen xalifa dana ci ñëw, waaye addiya dan cee juddu te ci la ñu dee. Ab taalibe yi bu demee ba addiya dox bu digganteem ak sëriñam bee mu ko def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Naar ak sëñ Xalil mi nga xam ne moo fi nekkal njaboot Sëñ Asan. Ñi ngi sant taalibe yi nag, ndax la Alaaji Ba daan wax naan taalibe yi rek ñoo fi nekk. Ñu ngi sant taalibe yi, ndax taalibe yi fépp taalibe nekk sa jëf ñëw na agsi na. Fépp taalibe nekk mu ci réew mi ak bitim réew, gis nañ sa jëf, gis nañ sa yéen. Kon ñu ngi ñaan ci télé Serigne Touba ak barke Cheikh Assane mi tax ñuy def bis bi, Yàlla Yàlla faj seen aajo. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Assane, di ñaanal suñu borom fu mu ne Yàlla Yàlla doon ñu xéewal. Waaye ñu ngi soññ nit ñi ci li fi mag ñi nekkoon rek, ci jaamu Yàlla ak liggéey ak moytandiku lu ñu tere. Loole rek la fi mag ñi nekkoon. Sëñ bi nee na nanu nekk ci jub, istixaama, nekk ci jub, boole jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala da ko sant, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Suñu Borom tabaaraka wa taala bi muy bind, dafa doon bind ngir ñu di ko jaamu. Kon jaamu Yàlla boo teew la waxal bi ne du la wàcc, dafay yàgg sa nooy gi li ngay noyyi, jaamu Yàlla du la wàcc. Kon ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant nit ñi ci jaamu Yàlla. Liggéey nag boo gisee bu baax, boo nangoo liggéey loo am du la jox, boo nangoo liggéey boo soxlaa mu faj. Kon ñu ngi sant nit ñi nañ nekk ci jaamu Yàlla ak liggéey, te moo ñu nekk lu ñu tere. Ndax loolu rek la suñu wajur yi nekkoon. Suñu wajur yi bi fi nekkee, bu ñu fii sa ci fii balaa nga dëkk ci biir dëkk, waaye si ñoom man mi nga xam ne moo seen moom dëkk bi ndax ne ko man ab sëriñ laa bu jàngale, bëgguma dëkk waa dëkk bi ndax dañuy soppi sama njaboot. Dama yóbbu ba ci àll bu xonq ba, moo tax ñu set fii, dama noonu dëkk ci biir dëkk. Waaye si ñoom dafa wax ne bëgguma sama njaboot waa dëkk bi ba soppi leen. Loolu nag ak ñaanam ba mu waxoon, Yàlla dimbali na ko, ak njabootam soppi ko woon dem ci leen lu leen di aay. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax fii ku fi jaar def na ko suñu loxo dëkku da nga jaar jaar. Kon aar googee mu aaroon ba tey, tey la gën a dëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Si ñaata bi nga xam ne bi nag moo ko wóotu rek, daan wax man ko ma dara lu Sëñ Tuubaa ak Alxuraan. Loolee rek la mbirum Sëñ Omar nag bu ko see ay bis jotaay Sëñ Assane danaa na jot na jot jëm kaw. Loolee nag tey jii bu mag ñi génnoon dana xam ne mbirum Sëñ Omar noo ko Sëñ Assane daan waxee jolli la. Kon ñu ngi sant gone yi nga xam ne bi ñoo fi nekk di jàpp ci liggéey mag ñi, muy nekk ci jàkka ji, di boole jaamu Yàlla, di boole liggéey. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci dara Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar ak Cheikh Assane, man faj seen aajo. Ñu ngi ñaanal nag sunu mag yu baax yi nga xam ne dañoo seen njaboot Sëñ Omar ak sunu baay bi fi jóge. Waaw, ak sunu baay bi fi jógee nga xam ne wax Sëñ Maxtaar ñoo fi ne si doomu Sëñ Omar. Ñu ngi leen di ñaanal ñu dundaat 100 at. Yàlla mën na ko, ndax la ma nooy yëpp mën na ko. Waaw, Yàlla mooy maye ak waaw si daal moo ngi nii. Ak jullit ñaan rek mooy dal. Ñaan nag day jëriñ ku ne àdduna, jëriñ ku ne àllaaxira. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom loolu Sëñ Omar bi daal ñàkk ak métit, Yàlla Yàlla ump leen. Ndax ñàkk ak métit baaxul doomu aadama. Ndax nit bu ñàkkee dana def lu war a def. Métit nag dana tax nga wedd Yàlla. Kon loolu lépp ñu ngi ñaan suñu borom mucc ci. Suñu xale bi nag ñun seexalaat suñu bopp rek. Ñun ay tuutànk la.
Comme nii ko lay mel ci dox yónnee moo loolu man maa moo ñoo bokk amoon ci dox yónnee rek moo leen bàyyi. Seetaanul kenn la, seetaanul kenn. Lépp loo xam ne bi suñ kilifa yi ñi ngi si ña ngi seen ginnaaw di leen topp seen ginnaaw di bàyyi li ñuy nekk jaamu Yàlla liggéey ak motitu bu ñu rek. Kon sëñ bi ñu ngi dama mun lu wax nag, waaye ñu ngi wax ñëpp ñu ngi sant daayira bi nga xam ne gone yaay yi moo ko jiite. Maanaam Diop ak Cheikh Diop ñaaw beeg mbooleem ñi nga xam ne bi ñoom jàpp daayira bi, ñoo ngi ñaan suñu borom faj seen aajo ci dara Sëriñ Tuubaa. Da ngeen ma baal wax damaa mën lu waaye wax lu baax rek, waaye maa ngi jégalu ñëpp.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Ñu ngi sant Yàlla bu baax tamit, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal taalibe yi tamit ñu yàgg fi te wér. Noonu ñu ko nuyoo di ko ñaanale tamit, noonu lañ koy ñaanalee njabootu Serigne Omar Diop gépp. Di nuyu Serigne Mbacke Diop, Serigne Cheikh Mbacke Diop, di nuyu Serigne Makhtar Diop, di nuyu Serigne Naar Assane, di nuyu ñëpp, di nuyu Baye Khalifa. Baye Khalifa naru mu ci woon yëkkati ay kàddu sax, wax dëgg Yàlla, ndax sama xol dafa sedd. Li sama xol sedde mooy danga maa boole ab comité d'organisation boo xam ne nii musuma gis comité d'organisation bu mel nii. Ma xam ne ëllëgu Njóobeen moom daanaka mën nañoo xam ni mu mel, ndax gars yi dañ ne war ma sa xale ma wax la sa ëllëgu réew ëllëg nan lay mel. Waaye comité d'organisation bii ma gis ñu ñëw sama bureau, yaru, yaatu, teey, am xam-xam, macha Allah, ëllëgu Njóobeen moom kenn du ci la mag ña ñaanoon, la mag ña waxoon dëgg la. Maa ngi leen di jox tamit nuyoo maire dëkk bi Serigne Abdou Mbacké Ndaw, di leen wax ne dafay nekkul, waaye bu fi nekkoon ni mu fi daan teewee noonu la fi daan teewee. Waaye nag waxoon na ma ne soo demee ca màggal ga nag ma waxal Baye Khalifa mi coordonnateur bi ne ko mi ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax ci dëkk bi ko Yàlla teg ci ay loxo.
Kokaali man moo di man saab sangal haaji. Kokaali kan sopp lool te naw ko lool ci doxin. Ba for ko def sunu yaakaar xaw alhaaji. Kokaali kan sopp lool te naw ko lool ci doxin. Ba for ko def sunu yaakaar xaw alhaaji. Ab jant sa ñaawaree luy way sangam ci wér. Moo tax ma jóg jéema way sab sang alxaaji. Yow mi xamul aw turam déglu ma léegi ma ñëw wax la fi dëkku turam wu mag wa alxaaji. Muhammadul Mustafa Jóob, Muhammadul Mustafa ku sopp Sëriñ Xalifa Jóob def leen ni ñu màggal bàyyi Sëriñ Naar Gàddi Jóob, bàyyi Sëriñ Seex Asan Jóob, bàyyi Sëriñ Seex Màggat Jóob. Yow mi xamul aw turam déglu ma léegi ma ñëw wax la fi dëkku turam wu mag wa alxaaji. Muhammadul Mustafa mooy aw turam ci lu wér. Xalifa nag lanu miin lool kii di alxaaji. Lool sa baay baala may loolee te yaa ko wutoon ca moom ba muy laata dem yi wér na alxaaji. Lool sa baay baala may loolee te yaa ko wutoon ca moom ba muy laata dem yi wér na alxaaji. Waa Mbàkke Ca moom ba muy laata dem lii wér na alxaaji ñu sax li ñuy doon yu doon tuutal jëkk na noo na yaa di ndeyjoor ba woon càmmooñ ba alxaaji yaa doon itam kulluhum rakkam ya seen waxandoo ci lu mu doon bala naa jëf wala alaaji ku mel ne Seexul Basiir rakkam ja buy bëgg a jëf mbaa muy waxit dafa naan nan wooy alxaaji taw bi imaam moo ma doy ci lépp lu mën a doon sa fekke sa wuute loolaa woy ci alxaaji rafet rafet jikko loolee moo la may li nga am ci kulluhum ñi la jur ak xeet wi alxaaji.
Mi ngi leen di nuyu nuyoo islam bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mi ngi ciy toftal ak cant akum ñaan. Sëriñ Ñaar Asan mu ne mi ngi nuyu Sëriñ Cheikh Dieki di ko sant te di ko gërëm. Gannaaw bu mu santee sëti Sëriñ Omar yii fi teew ak seeni doom, mi ngi sant Sëriñ Ibrahima al imam. Cant gii nag bis bee ko waral tey, ndax nee na lépp lu ko waral ci biir këram gee, ñoom lanu ca man defal nan ko ko. Te kenn ku ne ci ñoom la la war sa kër, ànd nga ak taalibe yi ak njaboot gi, def ko ba matuk màggal. Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Ñaar nee na mi ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la wettali ko. Mu ne nga santal ko sa rakk yi, ka ca jiitu Fallu Galas Jóob ak njabootam, njabootu Sëriñ Xaadim. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal. Cheikh Abdou moom Sëriñ Assane, la ko war ci bis bi ca këram def na ko, def ko fii ci biir kër gi, ànd kooku njabootam. Sëriñ Mbàkke Jóob la ko war ci këram gee, war ko ci kër Ibra, war ko ci kër Sëñ Ñaar, def na ko. Sëriñ Basiiru la ko war ngi leen di sant. Njabootu Sëriñ Xaadim Aliyu Badara Gueye, Aliyu Badara Diop moom Sëriñ Xaadim ak i rakkam. Sëriñ Xalifa Diop, sëriñ bi nee na sant na la yaa sa waa kër. Sëriñ bi mu ne Sëriñ Cheikh Dieki la jiital ci cant ak gërëm. Sëriñ bi nee na nag ñooñi mu tudd nanu ko santal fédération bu Sëriñ Assane Diop, jiital ca Naar Diop moom Sëriñ Khalifa ak ñamu àndal. Sëriñ Assane
Nee na mi ngi sant.
Nee na mi ngi sant
Sëriñ Assane yi.
Sëti Sëriñ Assane yi yu góor yi ak yu jigéen yi, Alaaji Ndiasse Gueye Ak i rakkam.
Alaaji Ndiasse Gueye. ak rakam. Ak bokki taalibe yi.
Ak bokki taalibe yi.
Dëkkandoo yi.
Ak dëkkandoo yi. Sëriñ bi Beral na leenu cant ak ngërëm ak ñaan.
beral na leen cant. Sëriñ bi.
Sëriñ bi Mi ngi sant imaam yi.
mi ngi sant imam yi. Ak jàngalekat alxuraan yi.
Ak jàngalekati alxuraan Dellu ci fédération bi.
Dellu ci fédération bi. Sant naar moom Sëriñ Xalifa.
Sant naar moom Sëriñ Xalifa.
Cheikh Diop sëtu Sëriñ Naar Assane.
Cheikh Diop sëtu Sëriñ Naar Assane.
Moustapha moom Sëriñ Xalifa.
Moustapha moom Sëriñ Xalifa.
Xalifa moom Sëriñ Cheikh Dieng.
Xalifa moom Sëriñ Cheikh Dieki.
Xalifa moom Sëriñ Ibra.
Xalifa moom Sëriñ Ibra.
Ibra Diop moom Mbàkke.
Diop,
Ibra Diop moom Mbacke Diop, Cheikh Assane moom Cheikh Abdou Aïssa, Alsaan moom Serigne Galas,
Cheikh Assane moom Cheikh Abdou Aïssa, Alsaan moom Sëriñ Galas, Cheikh Assane moom Sëriñ Basiru
Cheikh Assane moom Serigne Bassirou
ak njabootu Sëriñ Xaadim yëpp.
ak njaboot Serigne Khadim yëpp.
Gannaaw ba loolu jàllee,
Gannaaw ba loolu jàllee, Serigne am yéen taalibe Serigne Assane yi, gannaaw sant
taalibe Sëriñ Assane yi, gannaaw sant nag, nag ndigal moo ci topp.
nag ndigal moo ciy topp.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant màggal Sëriñ Tuubaa gi ngeen
Sëriñ bi nee na mi ngi sant ci màggalu ko yónnee ay cant.
démb daf daa manqué,
Démb ndox dafa manqué, ma woo ko mu ne ma maa ngi tàyyi, waaye na nga woote wool sama adjoint, numéro baa ngi nii.
ma woo ko mu ne maa ngi tay, waaye na nga woote wool sama ak numéro baa ngi nii. Laata ma di ko woo, fekk na moom mu woo ko, Yàlla dogal na doon ci ndox
Laata ma di ko woo, fekk na moom mu woo ko. Yàlla dogal na lim doon tiit ci ndox mi Yàlla saafara na ko.
bi saafara. Gannaaw bu loolu jàllee,
Gannaaw ba loolu jàllee, sunu kàddu yi ñu ngi ko tënk ci
suñu kàddu yi ñu ko tënk ci ak teew na ci bii nga xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa teew na,
attewu na ci bii nga xamante bii la jëmmi Sëriñ Tuubaa ji teew na.
jéem a jëfe ndigal yi,
Ñu jéem a jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, attee yi.
bàyyi tere yi, addiya yi ki koy laaj liggéey Sëñ Tuubaa bi jëm la ko jëmale.
Ki koy laaj ci liggéey Sëriñ Tuubaa di jëm la ko jëmale.
Waxoon naa ko yéen doomi Sëriñ Asan yi,
Waxoon na ko yéen doomi Sëriñ Assane yi, sëti Sëriñ Assane yi, fabu leen, joxe leen addiya ji, joxe leen 1140 yi, delluwaat di dégluwaat ay ndigal te di ko jëfe.
Sëriñ Asan yi, fabu leen, joxe leen addiya yi, joxe leen 1140 yi, delluwaat déglu ay ndigal te di ko jëfe. Sëriñ bi mi ngi sant képp ku fi ñëwoon,
Sëriñ bi mi ngi sant képp ku fi ñëwoon,
sant Thierno Abdoulaye Bousso
di sant Cerno Abdoulahi Bousso, yebal na fi al imam Cerno Yahya An ak ñi mu àndal.
ak délégation bi mu àndal. Sant nag waa waañ bi
Sant nag waa waañ wi ci seeni coona, sant itam ñi nga xam ne ñoo doon saytu gan ñi ba fu gan ne luy wàllam ci teraanga àgg na ci moom.
seeni coona, sant itam ñi nga xam ne ñoo doon superviser gan ñi ba fu gan ne luy wàllam ci teraanga àgg na ci moom. Sëriñ bi nag ñu leen di sant,
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay ati at te Yàlla dolli wér ak mucc ak yokk ci barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb Cheikh Omar ak Cheikh Assane.
di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at te Yàlla dolli leen barke Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mbay Mbeng doom xarit lépp ñu ngi koy nuyu ak cantam.
Sëriñ Mbay Mbeng doom, xarit, sët, ñu ngi koy nuyu ak cantam.
Keneen ku waxoon da nga wax lu ëpp li ci wax,
Keneen ku waxoon da nga wax lu ëpp li mu wax ci moom, ndax bokk bi Yàlla moo ñu ko boole, waaye nangu na dogalu Yàlla bi ci li Sëriñ Tuubaa defal Sëriñ Omar, muy wut bokk gi di wut loolu fi ne, Yàlla nañ ko bokk.
ndax bokk Yàlla moo ko boole, waaye nangu na ndogalu Yàlla Sëriñ Tuubaa defal sëriñ muy wut bokk bi di wut loolu fi ne Yàlla nañ ko bokk. Yéen kilifa yu ne
Yéen kilifa yi,
seenu cant Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko
seenu cant ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko,
jaar ci ko fi nekkal muy Sëriñ Cheikh Mbacke.
jaar ki ko fi nekkal muy Sëriñ Cheikh Mbacke.
Ñëw na
Ñëw na Moor
keroog bisu gàmmu,
keroog bisu gàmmu,
xale yi dañ faa dem
xale yi ne ko maa leen yónni,
ndax bisub Sëriñ Assane bi
ndax bisub Sëriñ Assane bi de
ak bisub Sëriñ Tuubaa bi
ak bis danoo dajee daaw.
may laaj ba xam ndax mën nañ ko dooleen déet.
May laaj ba xam ndax man nañu koo dolli am déet.
Mu ne ma ah loolu de xanaa dafay wut solution.
Mu ne ma ah loolu de xanaa damay wut solution.
Man de le huit
Man de le 8
am na fu ma waroon dem
am na fu ma waroon a dem ci bitim réew, war a ñëw la 15.
ci réew war a ñëw la kay, waaye xanaa kon dama koy bàyyi ñor gi ma ñor,
Xanaa kon dama koy bàyyi ndax ñor gi mu ma ñor,
man damay wut solution, damay bàyyi yoon bi.
man damay wut solution, damay bàyyi yoon.
Ma ñaan ko jëmmi Sëriñ Mourtala ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, parce que yoon wi ngay dem ñun mooy suñ solution.
Ma ñaan ko ngir jëmmi Cheikh Mourtada ak jëmmi Serigne Touba, na ko sa yoon wi ngay dem ñun mooy suñu solution.
Suñ solution mooy nga dem ak jàmm, dikk ak jàmm, ñu nekkal la fii.
Suñ solution mooy nga dem ak jàmm, dikk ak jàmm, ñu nekkal la fii.
Bi loolu jàllee, ku Sëriñ Mourtala jur teewal na ko fii tey,
Bi loolu jàllee, ku Serigne Mourtada jur teewal na ko fii tey, mu mat sëkk bisam, mat sëkk bisub Cheikh Mourtada.
mu mat sëkk bisam, mat sëkk bisu Sëriñ Mourtala. Ñu ngi lay nuyu
Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. Tey ñaan ci barke Borom Touba. Yàlla na ngeen yàgg taxawee mbirum Sëriñ Touba.
Kon ñu tënk rek, jërë ngeen jëf.
Kon ñu tënk rek, jërë ngeen jëf.
Ba déwén nag.
Ba déwénati.
Yàlla ko fekkee nag déwén.
Yàlla na ko fekke ndegem déwén.
Bu ñu jaarul seen
Ku ñu jaarul ci saw tur, na nga yëg ni
na nga yëg ni bu ñu sante Ibrahima mais
bu ñu santee Ibra Imam mee
bu ko bu ni toll
sant gu ni toll wala bu ko ëpp, moom la la amee.
wala bu ko ëpp
Jërë ngeen jëf.
Taala sëñ ñaan.
Ñu tàllal sëriñ bi ñaan ba déwénati. Bu sëriñ si ñaan ba noppi, sëriñ Baye Seex jàngkatu sëriñ Assane dañoo bëgg mu barkeelu ci, nee na na ko sët sëriñ Assane yépp xaar. Tàllal leen sëriñ bi ñaan.